Foo tourné gis lu mu def. Te 6 at, 6 at la fi def. Nit ñi def nañ fi 1960 ba tey, defuñu genn wàllu lu mu def. Dama koy jël rek ci li nga xamante moom lañ ma dénk, wàllu sport. 1960 ba tey ñu ngi jooy arène nationale, mënuñ ko am. 1960 ba léegi ñu ngi jooy salle de basket bu baax, mënuñ ko am. Mu ñëw def ko ci lu matul 6 at. Loolu moom te performance yooyu moo am fu ne. 1963 lañ gëj a gagné les Jeux africains, moom en 2015 gagné nañ ko fii ci réew mi. Fi ñu yegg ci tàggat yaram ci wàllu football petite catégorie ak lépp a yem, fi mu yegg ak ñun mosu ke benn président mosu fa am, parce que moom au moins Sénégal joué na demi-finale coupe du monde de football. Mag ñi ñoo joué woon quart de finale, mais ndaw ñi dem nañ ba demi-finale coupe du monde. Waaw, bu fekkee ne sax tàggat yaram bi nga xam ne dañ ko jëloon teg ko fële, jàpp ne po la, te nekkatul po nag, parce que nit bu looy def te mun a feyeku 200 millions par semaine, waxuma par weer de, loolu po amatu ca. Loolu liggéey la boo xamante ne kay liggéey leneen mënu ko am. Bu fekkee ne foofu nga xam ne mooy secteur yi retardoon, mu ngi fay def performance yi, waxatuma la yi nga xamante ne mooy santé bi ngeen di wax, mooy li ngeen di wax nii yëpp, secteur informel ak lépp. Defe naa ne bu ñu waxalee dëgg rek, waxal Yàlla, xam nañu ne ku mun a defar lépp nag Yàlla bindu ko. Ku xam Macky Sall xam ne ci dëgg lañ ko xam, ci yar ak teggin. Moo tax lii ngeen wax, liñ ci mën dinañu ko góorgóorlu def, liñ ñu ci mënul nag dinañ ànd ak yéen wut ko. Waaye veillu élection, loo def rek ñu ne élection baa tax. Robinet yi sax bu ñu doon tijji dootuñ tijji di génnee lañ daan génnee, moitié la ñu génnee, parce que veillu élection toujours année bu perturbée la. Waaye lépp lu ñu mën a anticiper ñu anticiper, lu ñu mënul nag nañu fexe ngembu ñi, góor ñi ngembu, jigéen ñi takk seeni sër, ñu dox wax ko falaat président Macky Sall.